Mais tey maman, ñoom est-ce que xawuñu maanaam am yaakaar que ni suba bu Bah Diakhaté taxawee nañ ko bàyyi parce que mi ngi naan du fi yàgg, nga am yaakaar que ni ci lan lañ ko teg wala ci ay avocat lañ ko teg?
Non, loolu yoon mayul lool kenn sax.
D'accord.
Pour taxaw rek ay avocat bu yemoon nañu wut 50 avocat wala 300. Mais waroo taxaw di saaga koo xamante ni tey nitu nguur la.
Waaw.
Keneen ku dul Ousmane Sonko sax war mérito wul li, mais Ousmane Sonko ci boppam nañu war a bàyyi, nañu waxante dëgg. Fii nekkuñu di waxal Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko tey moo fal Diomaye wala moo fal Barthélémy wala dara, dañuy wax en tant que personne.
Waaw.
Man la concerné, man sama bopp, man li may wax dëgg la ci man te raay raay la ma ko.
Waaw.
Man Ousmane Sonko jox ma dërëm, jox ma fukki dërëm, yaakaaruma poste. Bu may wax damay wax pour Sénégal am tawféex, am jàmm. Li may def ni dama koy def te Yàlla tax, parce que Sénégal dañu mérito ay nit ñu discipliné, ay nit ñoo xam ne dañu bëgg Sénégal jëlee ko zéro yóbbu ko 100. Mais waruñu nekk ci Sénégal boo xam ne ay nit ñu indiscipliné, ay nit ñu indécent, seen gémmiñ lu bon rek lañ fay jëlee di ko wax, di tuumaalante, di yàqante.
Tout à fait.
Réew mi looloo ko yóbbuwoon bu fi mu toll nii ñu génne nguur googu def ko ci yeneen loxo. Kon li nga xam ne jeexaloon nañ ko ñu bëgg koo yëkkatiwaat, képp ku nar a toroxal Sénégalais yi wala nga yàq ko, Yàlla na nga yàq.
D'accord.
Dama koy ñaan suñu borom, képp ku taxaw bëgg salteel réew mi, bëgg yàq réew mi, doxalin gi muy dox, ñun ñu ngi souffrir, suñu souffrance jeexagul. Suñuy doom yi dee nii fàtteeguñ leen. Suñuy frères yi nga xam ne dee fàtteeguñ leen. Ñu bëgg toroxal Sénégalais yi, képp ku jóg pour toroxal Sénégalais Yàlla na la Yàlla teg loxo, teg la lu metti loo xam ne doo ko talati. Parce que nit ñi dañ cee doyal sëkk.
D'accord.
Deret bi tuuru dafa doy sëkk. Tey ñoom ñi kenn koo ci jàppoon rey ko, wala nga jàpp ko torturer ko, ñu takku ba dëgër commencé nag manifester. Parce que dañu taxee taxawaay opposant, mais pertement la ci ñoom. Ñoom ñu koy def.
D'accord.
Parce que tey bu ñu taxawee di ko def, amalu leen intérêt. Parce que nguur guy doog a toog te follee koogul, boo ne da nga koy opposer perte nga, parce que ki defagul sax 3 mois.
Waaw.
Donc boo ne da nga koy opposer, ndax opposition bu nar a yàgg te gudd te yàgg.
Opposé. D'accord, da nga yaakaar dafa yàgg. D'accord.
Dafa non dafa nar a gudd te yàgg. Te lii ma gis nii, ñii di liggéey nii, gisuma kenn ku leen teree avancé ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Parce que nag Yàlla bu jëlee loxoom dugal ko ci dara, képp ku fa jéem a dugal sa loxo mu dagg sa loxo. Te ñii loolu moo leen dal, dañoo am déception ak désolation ne duñ dem waaye kenn du dem, jël cere ji bëgg cee xëpp suuf, loolu mënta ne.
D'accord.
Nañu may nit ñi jàmm. Ñun bu ñuy nekk di am loo xam dañuy taxaw, dañuy défendre pour suñu dëkk mën a avancer. Mais ñun Feeling Dakar kenn joxuñu dërëm, man kenn joxuma 100 francs.
Tout à fait.
Tëdd muy dox, toog muy dox dafa neex, te ñoom loolu la ñu tàmm. Dañu bëgg ñuy toog ñu leen di tuuf, di leen jox ay yëf, ñu affaire bi di neex ñuy doxal. Taxaw di saaga, mais képp ku fi saagaati yoon na la teg loxo. Nañu waxante dëgg nag, loolu daa war a jeex Sénégal.
D'accord. Képp kuy saagaati yoon dina teg loxo, mais maman, sénégalais yi aussi ñu ngi naan lii am na benn côté lu normal la, parce que day tax dem nañ sax ba lim ci ne Aïssatou Diop Fall des fois day toog di wax lu ko neex ba ci Moustapha Diakhaté. Donc ñu bari yaakaar nañ lii lu am solo la, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkkee di wax wax ju ñaaw, ñu mën leen a téye pour laaj leen lan moo tax ñuy wax loolu. Bañ jàngat aussi nga am na sénégalais yi di wax aussi.
Waaw, dari mooy li may wax rek, lii dafa yàgg, benn lobby la rek, ay nit yoo xam ne ñoom benn say lañ def.
Waaw.
Parce que tey mën nañu wax ni Moustapha Diakhaté taxawoon na di lim, man vidéo bi maa ko seetaan, di leen lim benn benn, gis nga ko, man gis naa ko, di lim ñoo xam ne tey ñoom loolu la, ñoolu mooy seen métier.
Waaw. Tout à fait. Loolu lañ gëm, waaw.
Tey kii nga taxaw tey ñu accuser ko muy saaga Ousmane Sonko, di ko traité de góor jigéen, di ko traité de lu nekk, tey kooku noonu ci la bokk. Parce que lii c'est pas la première et ça ne sera pas la dernière. Buñ ci jëlul nag ay mesures, lu Macky Sall wax daan wax, il faut prendre des mesures, nañuy jël ay mesures, nañ doon tailleur jël mesures natt ko ba mu baax, teg ko fi ñu ko war a teg.
Waaw. Ñaaw ko.
Non, affaire bii nañ ko teg fi ñu ko war a def une bonne fois pour toutes. Sinon nguur gi noonu la ñuy bëgg di doxee, ñu leen di saaga, di leen toroxal, di leen wax naka sul noonu. Il faut nañu dëggal seen bopp, won leen ne ku nekk ci nguur kenn du ko saaga. Fii lañ doon toog, ñenn ñi naan dañu rëkk, ñi naan nañ dóor, ñi naan nañ tëmbal ci géej gi, ñi naan nañu rey. Te loolu nit mérito wu ko. Nit dafa am loo xam ne noonu lañ ko war a traité. Ñii ce sont pas des personnes civilisées, duñ ay nit. Gis nga boo nekkee nit da nga am loo xam ne di nga ko rus bu ëllëgee sa doom màgg di ko gis, di la dégg nga nekk ci naka sudul noonu, di la dégg ngay wax loo xamante ni amoo fenn foo ko teg, parce que da ngaa yaakaar ku la jox dara ak loo def sa poos.
Dëgg la.
Xanaa ki la koy def loo ba pare ne tekk deram set, xanaa kooku gën na la demi. Mais nañu xoolaat seen xel tam, ñu réfléchir comme ay nit. Xanaa xaj yeeg muus yi sax kenn gisatu leen fu demee ba xaj mu uuf muus wala ginaar uuf boot tey Benn leneen loo xam ne jinax wala dara. Mais ay nit ñi war a nit tamit ñu xam ne tey li ñi nga xam ne ñooy mbaamu àll yi sax wala ak ay rabu àll, ñi ngi solidarité di yërëmante. Mais nañu yërëmante, ñu bàyyi lii ñuy def, lii jëmul kër.
D'accord, nañ yërëmante, ñu bàyyi li ñuy def, lii jëmul kër aussi. Bu ñu jógee foofu rek tamit, maman, dañu toog te dina laaj ci Mame Matar Gueye Jamra. Naam, aussi dégg nga moom it kàddoom jamono bi fi nga xamante ne kii ñëw na fi di Jean-Luc Mélenchon. D'accord, kàddu yi nga xamante ne nii Mame Matar Gueye Jamra yëkkati woon na ko, ban jaaxal nga ci am?
Waaw, yooyu nag moom am na ci yoo xam ne man du ma ko rafetlu daal, parce que damay ànd sàmm jikko yi. Donc loolu lañ tuddee seen bopp.
Tout à fait.
Waaw, kon am na ci yoo xam ne du seen cër daal. Parce que dama daan gis am na loo xam ne bu ñu demee ba taxaw ci. Tey ñooñu, ñoom ñoo ñu coloniser. Tey ak ku mu mënta doon, ak loo mënta doon, bu ñu ñëwee war nañ la recevoir ba déglu la, xam lan moo la yëkkati.
Sa xalaat.
Déglu lan mooy sa xalaat ak lan moo la tax a dox. Mais Ousmane Sonko mi dem taxaw ne lii duñ ko accepté. Yaa ngi dégg, ñun suñu religion may ñu ñu nangu lii. Xanaa wax ji ferenkulaay na.
D'accord.
Mais dañuy jël parce que xaalis bi ñu ko mos dañoo bari de. Ñu mos fii xaalis dañoo bari. Ba tax na nag man xàmmeetuma tey dañuy sàmm jikko yi wala dañuy yàq jikko yi, parce que bu ñu demee ba war a taxaw, am nu ñu toogee.
Binta Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax.
Yaa ngi dégg, war a sàmm jikko yi, war a rafetal, dëggal, jubal, dem ba dugg ci xeex mel ne nuru ay opposant. Man duma leen xàmmee, parce que ñoom ak ñi nga xam ne ñoo fiy saagawaate, dafa mel ni ñoom ñoo fi taxaw. Même taxawaay lañ taxaw, même wax la ñuy wax, parce que Ousmane Sonko nag li mu wax am na sañ-sañu wax ko. Nit tam bu ñëwee ci
Am na ñoo xamante ni dañ ne toléré bi moom moo leen ci jaaxal.
Waaw, mais problème mooy fii li ñu toléré moo bari.
D'accord.
Ousmane Sonko nag xam ne moom nekkatul moom kese, nitu état la, ñun ñoo ko fal, ñoo ko fi teg, ñun lay liggéeyal. Kon justice bi na jël ay mesures am. Parce que ñi fi nekkoon nag dañ doon bëgg a manifester pour ñaxtu di wone seen naqar ak dara, mais taxawuñ fi woon di saaga kenn. Ñi fi doon saaga waa diaspora bi ñoo ko fi ñeme woon. Mais képp ku xëyoon ŋaang bala ngaa ñeppi ñu dagg sa tànk mbaa ñu dagg sa loxo, mbaa ñu dóor la yëpp la ci kaso bi. Sagam manifester dong lañ bañ ma sama wax. Kon ñii war nañoo seetaat seen bopp, ñu xam ne ñoom moomuñu réew mi, réew mi dañ koo bokk. Yaa ngi dégg, nañ ko capp maynees, ku ne jël sa wàll, mais buñ jël foog na ñoo ko moom. Benn dévaliser sunu alal, sàcc ko, séddoo sunu alal, lépp loo xam ne baax na fi jël nañ ko ba pare delluwaat bëgg saaga sénégalais yi. Na yoon jël liggéeyam def ko ni mu waree. Parce que nag Ousmane Sonko dafa mës a wax ne dafa am confiance ci yoon. Kon confiance boobu mu am ci yoon, na yoon doxal liggéeyam, loolu mooy dëgg. Te fii amul parparloo, waroo am parparloo, ñun ñëpp ay sénégalais leen. Kenn ci sa bopp boo taxawoon ñu jël saaga yi dendale ko sa baay wala sa ndey du la neex. Nañ waxante dëgg, nañ joxante cër. Fii kenn moomu fi kenn, Sénégal ñun ñoo ko bokk. Ñi follee ko ak ñi fi falu yëpp ay nation.